Soxna Ajaratu Maam Yacine Pouy.
Ah, ajaratu la moom.
Ah waaw.
Macha Allah.
Maa ngi bañ mu def man na que Serigne Cheikh doon wax ne nañ ñu ko noo tudd, mu ne fa Samba Modou Fati, nee na commandant bi laal nopp bi, mu ne ko bindal bàcc rek.
Yaakaar na moo gën ci moom de, macha Allah.
Tabaarakallah, macha Allah. Ñu nuyu, ziar ñëpp, ndokkeel ñëpp nag. Jiital ci nuyoo beeg ziar bi suñuy kilifa yi ñu bokkal kër gi.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarakallahu, te département bi nu nekk di RFM, ki nekk ci bopp bi di Hadj Assane Gueye.
Yaa di ko baax.
Ñu ñaanal ko Yàlla woyefal yan bi.
Amiin ya rabbal alamin.
May ko ndam nag ci lépp lu nga xamante ni bii mi ngi ci jublu. Te rawatina ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci wàll yëpp di ci yëngu, ku ci nekk Yàlla defal la li nga yéene ci kër gi, Yàlla def ko ci.
Allahumma amiin.
Muy gën di barke, di gën di barkeel. Ku nekk nag li nga ci am muy gën di bari, di gën di barkeel, Yàlla ko Yàlla def.
Amiin ya rabbal alamin.
Tabaarakallahu, ñu nuyu bu baax a baax suñu soppe yi nga xam ne ñook ñoom ñoo bokk émission bi.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga émission bi dafa nekk émission bu nga xam ne daanaka ñëpp koy suivre.
Wallaay daanaka.
Ñoom ñëpp ñu nuyu leen ñëpp, macha Allah. Ku lim di nga dese. Sama benn ancien xarit nag, Amori Diop.
Ancien.
Ancien, waaw, ancien la Amori. Ah, sama xarit, sama ancien xarit la.
Moom la woon, mais dafa woon ni ko léegi.
Ah.
Dafa woon ni ko kon.
Amori, ah, Amori kay dafay jaar gauche rek, ma jaar droite, waaw. Ndax dama du benn dossier laa ko jox te mënul fexe ba régler ma dossier.
Ah, loolu nag am loolu du yoon de, rek la ko gaaw.
Amori moom mu ngoog rek, ndeysaan. Nga di xale bu baax nag, boo am diine bu baax a baax, di suñu wëllëre nag.
Macha Allah.
Ñu nuyu ko, ziyaar ko, nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Oustaz Moustapha, dafa am daara ji.
Waaw.
Dafa am ay asatida yi nga xam ni jamono bu nekk ñi ngi ànd ak ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Ñuy bëgg lool nag ci daara ji ni muy doxee. Léeg-léeg nit woo la, ñaanal la Yàlla, gërëm rajo bi, ñaanal président Youssou Ndour.
Wallaay ndeysaan.
Yooyu yëpp nag dañ koy sant directeur bi.
Dëgg la.
Nga xam yooyu yëpp nag mooy jàppandal gi.
Wallaay ndeysaan.
Su ko defee ñu jox la kàddu gi nga nuyoo. Su ko defee ñu jël Omar Mangasa kem te laayal minute yu gàtt rek.
Incha Allah.
Ñu continuer waat ci daara ji, incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Hadj Mor, xam naa ñu ngi lay jiital ci nuyu yëpp, di leen ndokkeel itam, macha Allah, ci taxawaay bi. Waaye itam di béggee nag auditrices yu RFM yi xam macha Allah dañuy safoo njàngaleem diine fu ñu ne ci àddina bi rek, ñu ngi leen nuyu di leen ndokkeel ci àjjuma ji, incha Allah taala. Waaye nag di ci beral nag nuyoo Oustaz Mor, ñaar ñoo xam dañoo am solo ci jotaay bi, suñu mbokk di suñu xarit di Barham Diagne, moom tam macha Allah ci béggee jotaay bi. Waaye itam nag ki génn léegi muy Mourou Gueye Kër Massar, tam Mourou Gueye Kër Massar, macha Allah taala, kuy béggee njàngaleem diine la.
Maodo Gueye Kër Mathiam.
Ah, Mourou Gueye, kon léegi Mourou Gueye Kër Mathiam, pas Kër Massar, macha Allah.
Ndax comme ima Kër Mathiam, Kër Massar mënul sant Sarr, imam yi sant Sarr, ñoom Modou Sarr, ñoo ñëpp noonu mënul nekk. Il faut kay ñu jël tur bi ñu kii.
Day xumb nag boobaa, day xaw a xumb tuuti. Kon ñu ngi koy nuyu moom Mourou Gueye, di nuyu itam macha Allah auditeur auditrice RFM yëpp, rawatina nag jotaay bii di émission phare, macha Allah, mu njàngaleem diine, ñu ngi ciy bëgg ñëpp, incha Allah taala, Hadj Mor.
Ok, alhamdulilah, bu fekkee Mangasa mu ngi si.
Waaw, xam naa daa mel ni ñu jëm ko jël, incha Allah taala.
Ok, nu mu dem aj Mangasa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.
Xam naa mi ngi ci yoon bi di ñëw.
Mi ngi ci ligne Waaw, incha Allah, kon ñu ngi koy xaar.
Mi ngi ci yoon bi di ñëw. Xam naa Aliou dinañu ko lijjantil. Aliou Ba
incha Allah, daa mel dafa génn, waaw, incha Allah taala. Kon xam naa incha Allah bu tam Mangasa ñëw suñu jël ko, incha Allah Waaw, xam naa xaaj kon ñu ngi ñu dawal rek balaa Mangasa ñëw, incha Allah taala.
taala.
Ni nga ko xamee, jotaay njàngaleem diine dafa doon dañ ko def, dañ ko faral def ñaari xaaj. Xaaj boo xam ne dafay jëm ci wàllu xew-xew yi xew ci réew mi te nag soxal lislaam, ñun dañuy wax ci côté lislaam la ñuy waxee. Beneen bi tam mooy lu jëm ci wàllu laaj yi ñëw ci wàllu fiq di rot ci ñu bokk jullit ñu bëgg ci am ay leer ci lislaam, mooy deuxième partie bi, incha Allah taala. Xam naa fi ñu tàmbale pour xaaral ni Mangasa mooy Oustaz Mor, gis nañ daal Sénégal léegi dëkk la boo xam dafa bëri passé lool, daa bëri daal passé lool lool ci dëkk bi. Ba wax nañ laa léeg nga seen ay 345 divorces par jour. Loolu tam quand même xawoon na bëri ci dëkk bi, daa mel am déet?
Loo xawul bëri, dafa bëri. Waaye Hadj Moustapha, bu fekkee moo ngi.
Waaw, Aliou ba nga jëm ñoo kiyal Mangasa, incha Allah, dafa génn la ko am dafa génn aha.
Gis nga yonent bi alayhi salaatu
wasalaam.
Moom la ñu Yàlla jox, wax ñu ni na leen jàngal. Na leen jàngal ngeen roy ko. Njàngale moomu nag mu ñu doon jàngal. Jàngal nu naka la ñuy takke, naka la ñuy ànde. Mu wax ne roy leen ko ci man, ndax lépp duma ci seen moroom.
Dëgg la.
Ba ci kër Ak nekkin duma ci seen morom.
Wallaay, lépp, wallaay ndeysaan.
Mu waxaat ne ku gàtt xel rek mooy sofental jigéen. Maanaam façon bi yonent bi jàngalee naka la ñuy nekkee ak sunuy soxna, naka la ñuy tànne.
Alayhi salaatu
Xam nga mbir yi mi ngi yàqoo ci tànn gi.
Ci base bi, commencement bi.
Ci tànn gi la mbir yi yàqoo. Léegi nag bu yàqoo ca tànn ba, su boobaa dootul teey. Ndax jàngaluñu nit ñi Jàngaluñu nit ñi pour que ñuy tànn ak naka la ñuy tànnee.
ñuy tànn. Waaw, day mel ni mi ngi yëngatu, xam naa dañ ko jël incha Allahu taala, mànga sax incha Allahu taala.
Waaw, jël ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Oustaz Mangasa.
Oustaz Moustapha Ndiaye.
Waaw Itam nam nañ la itam grand.
Ndiaye jaata, maa la raw.
Alhamdulilah, naka mbokk yi?
Sant Yàlla ba ñëpp a ngi ci jàmm.
Nga xam naa ñu bàyyi Oustaz Mor incha Allah taala, Oustaz Mor.
Mangasa.
Asalaamaaleykum Oustaz.
Noo def waay?
Maa ngi fi rek jàmm.
Naka njaboot yi?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Ay ca ñëwal li nga nuy may ci kemtalaay minute yu gàtt rek.
Incha Allah, waaw, comme dañuy ñëw ci day delluwaat ci alimentation roule bi ñuy def. Mais dañuy ñëw tuuti ci AVC. Donte na fan yee passé lañ ko doon màggal. Waaye waroon nañ si teel a ñëw, ñaay ñuy jégalu rek, xëy dañuy tey rek, loolu muy tax.
Dëgg la.
Ba tax boo xoolee AVC mooy accident vasculaire cérébral, moom dafa nekk facteur de risque.
Mooy li wolof yi wax paralysé.
Mais waaw, mooy li ñuy wax paralysé. Mooy li ñuy wax paralysé. Ba tax boo xoolee, moom dafa nekk benn li koy joxe dafa bari. Ba tax boo xoolee maladie feebar la boo xamante ni dafay mën nañu wax ne maladie chronique la. Waaw, dafay laal nit ki, mën na daal nit ki ci jamono bu nekk. Jamono bu nekk mën na ko dal ci lenn ci dundam, wala mën na ko dal lenn ci dundam wala ci dundam yëpp. Te mën na la dal, mën na déclencher aussi âge bu nekk. Parce que boo xoolee maladie chronique li y compris les maladies cardiovasculaires, ñoom dafa nekk loo xamante ne nii première cause de mortalité, maanaam lu muy rey ci monde bi mu nekk lu njëkk daal, mën nañu ko wax noonu. Ba tax boo xoolee moom maladie cardiovasculaire moom mooy lan? Maanaam dafa nekk li ñuy wax dafay dajale mboolem jafe-jafe yoo xam ne dafay laal xol wala dafay laal aussi tamit li nga xam ne moom mooy vaisseau sanguin, maanaam sidit yi. Ba tax boo xoolee AVC moom dafa nekk feebar boo xam ne feebar maladie cardiovasculaire ci la bokk, moom la ñuy wax accident vasculaire cérébral. Ba tax moom boo xoolee AVC moom, boo ko doon tënk ci gàttal, moom dafay wane benn dagg-dagg, maanaam benn réseau de l'interruption, benn dagg-dagg lay wane. Maanaam ni deret ji demee ci xel mi, moom lay dagg. Ba tax boo xoolee wala boog bu fekkente ne dafa sidit bi dafa éclaté wu wala mu bloqué wu, li koy bloqué des fois benn lumbu deret lay doon. Moom mooy bloqué des fois sidit bi, ba tax deret ji ni mu waroon demee ci cerveau bi, ci xel mi, dootu ko mën a demee. Te aussi tamit li mu waroon am ci oxygène dootu ko jëlati, li mu waroon am ci ay ferñeent yi nga xamante moom ngay moo jógee ci ñam yeeg yooyu dootu ko am. Bu ko defee dafay arrêté. Ba tax boo xoolee dafay indi jafe-jafe li nga xam ne moom mooy ci cerveau yi, maanaam yi nga xamante ni moom la nekkal. Ba tax boo xoolee ci tënk rek, dafa am ñaari façon AVC. Dafa am ñaari façon AVC ba ñett. Am ñu ne AVC ischémique, am ñu wax AVC ischémique. AVC ischémique boo ko déggee mooy AVC boo xamante ni sidit bi dafay bloqué wu. Maanaam bu fekkente dafa bloqué wu, bu bloqué, deret bi mu waroon demee ci xel mi dootul maa demee ci xel mi. Wala boog bu fekkente dafa fàtte ci nga xamante ni moom mooy lenn ci sa wàllu yaram, te fàtte boobu mu fàtte foofu noonu fa la deret bi waroon jaar pour dem ci xel mi, boobaa dafay arrêté, te boobaa deret ji dafay bloqué circulation deret ji. Beneen boobu mooy AVC hémorragique. Boobu moom dafa nekk ay saignement yoo xamante ci bopp bi lay nekk, maanaam ay façon naaj naaj yoo xam dafay faral di nekk ci bopp bi. Te boobaa bu amee rek dafay indi jafe-jafe li nga xam ne moom mooy cellule voisine, maanaam dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom la.
Yan mooy ci yenn yi nga xam ne daf koy joxe?
Yi li joxe AVC.
Waaw, yenn rek, yenn ñaar.
Tudd ci yenn rek, ñaar, ñett ba ñeent.
Waaw, mooy malnutrition. Malnutrition bokk li koy joxe, maanaam dundin wu jaadul, maanaam Lekk gu bon.
lekk gu bon daal.
Boo xoolee 50% yi nga xamante ne nii day jógee si AVC, si lekk gu jaaduwul lay dellu. Ba tax boo xoolee li ñuy consommé ci wàllu xorom dafa bari, li ñuy consommé ci wàllu sucre dafa bari, ak yeneen yoo xamante ni aussi, maanaam produit transformé yi ak yi nga xamante ne nii tamit dañ ci def yenn produit yoo xamante ni ñu ngi koy lekk waaye xamuñu exactement naka lañ ko defaree. Ba tax boo xoolee lépp dafay dellu ci wàllu produit yi. Bu ñu ko doon lim fii ba suba, xëy na peut-être émission lay doon, parce que bari na bari goo xamante ni xëy na peut-être pour bàyyiloo xel nit ñi li nga xamante ni moom la ñuy lekk, li ñu koy dafa bari. Ba tax boo xoolee xëy na peut-être 5 minutes yi ngeen ñu wax moo tax ñu ngi yàkkamti sax duñu xam exactement, waaye xam naa ñu tënk foofu rek, parce que temps bi moom mooy.
Tabaarakallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Beneen yoon ñu ñëw ci symptômes yi, maanaam mandarga yi ak li nga xamante moom mooy traitement yi, ku mu dal naka ngay fagaroo ak yan façon lekk ngay lekk ba bu dund ak li nga xamante moom mooy AVC ba am jàmm, incha Allah.
Incha
Ba tax feebar la boo xam ne mën nañ ko faj nag, waaw, mën nañ ko faj wax dëgg Yàlla. Ba tax na rek moo bëggoon na ko gën a yaatu, waaye comme 5 minutes yi moom mooy tax dafay gàtt. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Añ Moustapha, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Nahnu qawmun laa naakula
Jërëjëf. hatta najuu'a, wallaay ndeysaan.
Maanaam fexe ba ni mu fexe ba organiser naka la ñuy lekke.
Alayhi salaatu wassalaam.
Ak lan la ñu war a lekk. Yii yëpp feebaru lekk la rek.
Waaw, dëgg la de.
Feebaru lekk.
Lekk rek la, dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Feebaru lekk, wolof nag feebaru lekk li mu ci xam mooy fër. Loolu la xam ci feebaru lekk.
Lekk ba fër.
Feebar la, feebar.
Wallaay ndeysaan, ak mën a jàngale moom alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam lépp.
Nee na nit duyul ci àddina lu gën a maanaam lu ndab luy fees lu gën a yées biiram.
Biir, waaw.
Biir mooy li nga wax rek, mooy lekk bon rek.
Lekk, feebaru lekk rek.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg.
Moo tax bu ñu fexewoon ba defar lekk rek, ni ñuy lekkee rek ak li ñuy lekk, su boobaa danañ mucc ci yu bare bari.
Xaaj, wax nga yu am solo nag, ni ñuy lekk ak li ñuy lekk.
Ak li ñuy lekk, waaw.
Loolu c'est important.
Li ñuy lekk ak li ñuy
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ah, loolu lépp moo ko jàngale.
Am na solo. Am na solo.
Maanaam wasatiya bi ci moom, wasatiya.
Juste milieu, digg doomu.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga li ñu doon wax léegi ci divorce yu bari yi.
Waaw.
Yonent bi daf ko jàngale.
Alayhi salaatu wasalaam.
Bu njëkk bi mooy tànn.
Tànn ki ngay àndal.
Waaw.
Góor comme jigéen, tànn nga tànn.
Mais tànn nag, Oustaz Moustapha, du ñëpp ko mën.
Ah bon?
Déedéet, ñëpp mënuñu tànn.
D'accord.
Parce que tànn bu delloo ci bëgg-bëgg rek commencé naa yàqu.
Waaw, ñun nag dañuy tànn ci kaw bëgg-bëgg. Dëgg Yàlla nañu tànn de.
Bu delloo ci kaw bëgg-bëgg rek.
Waaw.
Maanaam ba motulee bëgg-bëgg, bu delloo ci bànneex rek mën na yàqu.
D'accord.
Maanaam nit ki dafay am nu muy sampe dundam. Wax ni fee laa bëgg egg. Rëdd woowu mu rëdd ne fee laa bëgg egg, mu xool l'islam lan la ko ci wax ni mooy gàllankoor yi boo fa bëggee egg, ban waruwaay ngay war Pour mën faa yegg.
Doo fa àgg. pour mën faa àgg.
Mais boo nee fee laa bëgg a egg, waruwaay bi nga bëgg a war, waruwaay boobu di xoox xoox wala muy tërëf, su boobaa doo yegg.
Di gaaw a sonn. Wax nga dëgg de, càmm.
Loolu tax tànn, boo mënul tànn nag, da ngay jox ko mën tànn mu tànn.
Mu tànnal la. Léegi ki lay déglu jàpp mu tànn, léegi moom koo jàpp ne yow mën naa tànn, mu tànnal ko moom. Ki lay déglu jàpp ne mënut a tànn moom.
Ku nekk am na ku la mën a tànnal. Waajur mën na la tànnal.
Ah waaw. Macha Allah, waajur, d'accord.
Waajur mën na la tànnal, mais waajur yi dañ leen cee teel a seppi.
Waaw, bari na ci de, wax dëgg Yàlla.
Keroog bi mbokk ma di woy naan yaay bu ma tànnal.
Ah waaw.
Te wóoru ko ni moom mën na tànn. Sa papa daf ñu mës a wax benn baat bu am njëriñ. Yal na Yàlla fay ko yiw.
Amin ya rabbal alamin.
Dafa ni soo gisee li tax mag ñi du ñu jubóog xale yi. Mu ne mag dafa dem ba egg fa mu doon reyante, dem fa pour yegg fa. Nee na mu dem ba yegg fa, xam ne dara newu fa. Muy wàññeeku te seen teg xale, xale di dem.
Àggul moom. Ne ci yoon bi.
Xale yeggagul.
Macha Allah.
Mag mi téye ko ci yoon bi ne ko fi nga jëm dara newu fa. Xale bi ne moom foog mu egg, te paa bi xam na ne bu xale bi eggee perte de temps la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Loolu mooy problème bi. Kon suñu problème yëpp mu ngi ci problème mu tànn.
Tànn bi.
Ginnaaw problème mu tànn mooy li la dugal ci mbir mi lan la.
Waaw, dëgg la de.
Yéene bi.
Yéene bi, waaw.
Li la ci dugal lan la? Est-ce que da nga dugg pour ñu ne dugg na ci sëy bi pour nga génn mën a libre?
Waaw.
Wala da nga dugg pour dem jaamu ci Yàlla, nga xamante ne bii pikk ak peel mbaa bosom pikk ak peel. Intention boobu, yéene boobu.
Yéene bi, macha Allah, c'est important.
Ah, innamal a'malu Bi niyaati.
bi niyaati. Wallaay ndeysaan.
Nit lu muy dugg, la mu fas loolaa ko cay fekk. Gisuloo gàddaay ni mu amee woon doole ci diine l'islam?
Waaw, alhijra, gàddaay, wax nga dëgg.
Ah, lan la yonent bi waxoon? Yonent bi dafa ne woon ku Yàlla tax a jóg, soo demee jot ci.
Ma ngoo. Ah, dëgg.
Mais ku as ndaw tax a jóg, soo demee doo am Yàlla, ndaw sa ngay am.
Waaw, maa Ibnu Qays jooju, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Donc loolu maanaam yéene, fas li nga fas ba nga ciy dugg, loolu dafa am solo. Am na koo xam ne duggul ci sëy bi parce que dafa bëgg am njaboot bu yiw. Am na koo xam duggul ci sëy bi parce que dafa bëgg a jaamu Yàlla. Am na koo xam dafa dugg ci sëy bi parce que dafa bëgg rek ñu ni dugg na ci sëy bi, génn na, tijji nañ ko bunt bi pour mu mën a àkki fu ko neex.
Ak it xëy na intérêt ci biir, intérêt yu bëri yi.
Jeex na. Xam nga intérêt sax ci biir sëy, yonent bi lim na ko.
D'accord, waaw, ci booy tànn, waaw.
Li maaliha.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Yonent bi lim na ko, mais jiitalu ko.
Déedéet, déedéet, la mujje mooy diine ji, macha Allah. Ak mën a jàngale.
Léegi nag Non, sallallahu alayhi wa sallam.
alayhi salaatu wasalaam. Wax nga dëgg de.
Gis nga li mu wax ni fadfar bi daati diin.
Taribat yadaak.
Soo ko doon dégg da ngay xool, dañ naan la ndaw si kat dafa rafet, ndaw si dafa ami bokk, ndaw si dafa am xaalis, ndaw si dafa am diine. Ci misaal, ñu ne la tànnal.
Tànnal. Nga ni jël naa borom diine parce que booba sëy Yàlla tax.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Ak njaboot guñ la yoral. Mais léegi ñun dañ naan lu mu am, fu muy liggéeyee, ñaata la yor, ndax mën na laa yor, ndax mën xamuloo ni nit du yor moroomu nitam.
Yàlla moo yor nit.
Hadj Moustapha, loolu la nit ñi bàyyiwul xel. Dafa am yoo xam ne sunu borom moo ko téyel boppam.
Wallaay, wallaay, dëgg la ci am.
Bàyyiwu ko ci loxo jaam. Ma wax la ci benn.
Mooy?
Bu ci njëkk mooy dund.
Waaw.
Dund, waxuma dund comme lekk ak naan, ci laay ñëw. Mais dund, noyyi.
Waaw, duy dund, waaw, dund.
Dund, la vie. Yàlla bàyyiwu ko ci loxo kenn.
Wallaay dëgg la.
Wërsëg, Yàlla bàyyiwu ko ci loxo kenn.
App, wallaay ndeysaan.
App, Yàlla bàyyiwu ko ci loxo kenn.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Jëlal ñett yooyu. Nit, wolof firi na ko.
Ak àjjana, safara, bàyyiwu ci loxo kenn.
Dégg nga, wolof firi na ko. Bari na yi Yàlla téye loxo ak boppam. Mais dama la ci tëral ñett yooyu rek parce que dañuy dem ci yeneen tomb.
Macha Allah.
Adduna, maanaam wolof du ko firi. Wolof dafa ni loo man man biiru waay mu def ca loo yëgut.
Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Gis nga tey jii boo meree sa njaboot ba ni tey duma leen jox dépense. Boo dellu see fekk leen ñuy secret.
Parce que mën nañu génn lekk waaye benn waaye ñu jox ñu lekk.
Xam nga lu tax? Yàllaa téye, Yàllaa téye dund bi.
Allahu akbar, wallaay ndeysaan.
Boo leen meree ne duma leen jox dépense, sooy dellu si da nga leen di fekk ñuy secret. Parce que loolu ci loxo Yàlla la nekk.
Mais nag xaaj, Yàlla mooy Yàlla. Parce que nii àddina mel, fekk am na jaam ñu yor ni jàmbur yi, ñu bari dañu faatu.
Ah, loo tax mu téye ko, loo tax mu téye ko boppam.
Wallaay ndeysaan.
Gisoo li mu ne bi yadihi malakuutu kulli shay.
Shay, wallaay ndeysaan.
Lépp la Yàlla téye. Mais am na lu nga xamante da ko décentralisé.
Allahu akbar.
Gis nga soow mi yaay ji di nàmpal doom ji, Yàlla da ko décentralisé.
Wallaay ndeysaan.
Bàyyi koog so jox yaay ji soow mi. Mais soow mi aju ci dundu xale bi.
Waaw, dëgg la, waaw.
Moo tax mu defar nag bàyyi fi.
Wallaay ndeysaan.
Bu yaay ji xëyee dem liggéeyi, bàyyi fi xale bi, joxu ko ween soow mi ci ween wi. Sunu borom préparé na nag. Muy plan B bi.
Dëgg la de, waaw.
Maanaam sunu borom moo téye yooyu.
Ak xarala, ak xarala moom borom bi subhanahu wa taala.
Ñun sunu problème yi tas sunu sëy yëpp, yéene ci la bokk ak ñàkk a tànn. Bi ci des ak ñàkk a jël koo nawloonteel.
C'est-à-dire?
Al kafaa.
Waaw, ci wàllu diine wala ci wàllu xam nga.
Kafaa ci diine, ci ngor, parce que ngor mooy diine. Booy tànn da ngay, booy ànd da ngay ànd ak koo nawloonteel. Serigne Cheikh laa mës a dégg mu wax ni koo tolloo lul yan, bul ko may sa bëccëg.
Loolu nag des naa der sama bopp man. Loolu wax ji
Maanaam koo tolloo lul responsabilité, bul yenn doog moom.
Ah, macha Allah, bokk leen.
Responsabilité ci tubaab mooy yan ci wolof.
Mooy yan ci des, waaw, wallaay ndeysaan, am na solo.
Ñaar ñi tolloowuñu responsabilité. Maçon bi ñu jox miir bi mu war ko tabax ak ki nga xam ne tabaxul dafay dam yee.
Waaw, duñ benn de, ñoom ñaar duñ benn.
Maçon bi bu fi bàyyee tabax bi muy tabax dem fële di dam yee ji.
Liggéeyam
xam na ni ki mu toogal du bokkuñu yan ñoom ñaar.
Wallaay wax na dëgg.
Bokkuñu responsabilité.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de, dëgg pire.
Dafa nga ni Mbay Fall mi war a ñëw xëy 5 heures du matin dem jëli journaliste yi indi leen ñu war a def journal.
Waaw.
Mbay Fall tar naa biddanti.
Day tële ko.
Bu bëggee jóg soxna si ne ko tuddal ba ci kanam, xamul ne tolloo ñu Bokk ci àdduna.
Ñoom ñaar bokkuñu. Wallaay ndeysaan.
Yàlla Yàlla fayal.
Mbay, ñu ngi ko nuyu bu baax, macha Allah, tam nuyu soxna.
Maanaam pour wan la ni la koo tolloo lul yan bul ko may sa bëccëg.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Te da ngay am nga xamante ni yéen a war a tolloo, moo tax tas yu bari yi, tas yu bari yi, ñàkk a intention bi la dugal ci sëy bi ak ñàkk a def choix bi nga xam ne moom nga war a def.
Ak génn ci kilifa yi.
Musiba la.
Parce que ñu bari ñun suñu sëy ñoo ko gérer suñu bopp.
Boo gisee laa nikaaha illaa bi waliyin, da nga yaakaar ne yéen da ko wax noonu rek.
Déedéet, waxu ko sànni de, wax nga dëgg de.
Laa nikaaha illaa bi waliyin, yeneen wax ko sànni ko noonu de.
Wallaay ndeysaan.
Sëy du continuer te sëy te kilifa amu ci.
Dëgg la, dëgg la.
Lu waxu ko noonu.
Dafa am sama benn mbokkum sax bu lim ni maanaam sëy xale day mel ni nga jël ab saako teg ko ci ab mbaam. Da nga ci teg sa loxo rek, sinon mu daanu.
Mu daanu.
Mooy sëy xale yi ba ci mag ñi jàppul rek.
Léegi nag dañ cee génnee mag ñi, xam nga lu ko tax? Dëgg, dañuy jël ñaar ñi dañuy takkante. Génn kër gi, nijaay dootu leen jege. Mag dootu leen jege. Papa du leen jege. Kii leen ñu dem ca seen appartement ñoom ñaar.
Waaw.
Te deretu ndaw day bax.
Effectivement, fugg bi da ngay gaaw a mer gis sa bopp.
Deretu ndaw day bax. Bu njëkk da ngay nekk ci wetu mag ñi, suñu déggee luy yëngu ñu ne on Diw kaay nga ñëw, mu ne la kaay ma yónni la nga dem si kër nijaay, dama la yónni ci sama nijaay, boo demee nga joxal ma ko kayit bi, fekk kayit bi mën na am sax dara du ca nekk, mais dafa bëgg nga génn kër gi pour kër gi sedd, nga dellu si.
Wala Waaw, sa mère wàcc. Wallaay, ñu mën a jàng.
Mais bu ngeen nekkee ci appartement bi, yéen ñaar kenn newu fa.
Wax nga dëgg.
Nga fuuñ fuuñu jëm côté bi, mu fuuñ fuuñu jëm côté bi.
Waaw waaw
Boo ko woowee du la faale, fu ngeen ma fooy mujj, kurpeñ moo ciy mujj, finalement ngeen dem tas.
Wallaay ndeysaan. Te xaaj jigéen ba dañ naan 50-50 la ñuy sëy, jigéen loolu la ñuy wax 50-50, góor ak góor 50-50.
Yow daal moo tax man la choix yi ci wul yéene yi.
Wallaay Ndeysaan.
ko yàq. Moo tax loolu moo indi divorce yi. Bu ñu bëggee divorce yi, dañuy fexe ba yéene yi sell. Innamal amalu binniyaat.
Kilifa yi dugg ci sëy, macha Allah. Jërëjëf xaaj ma, tomb am na solo, mënta na ñàkk. Jërëjëf xaaj ma. Xam naa benn tomb bi tam moo di rek, gis nga tam lu ñu tuddee suñu qada, muy magistrature bi tam am na changement yu ci am fan yi. Xam naa jombul dégg nga ko. Nu mu tuddati, monsieur Sall, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo am na ko remplacé. Naka noonu itam sëñ Bassirou Guèye moom tam am na ko remplacé. Loolu loo ciy wax yi en tant que ku yëngu ci wàllu diin, diin dafa jàngale atte tam nag.
Xam nga, sunu Borom subhanahu wa taala dafa jël attekat mu wuutu ko ci suuf, di doxal li sunu Borom waroon na doxal ci kaw suuf. Mooy li ma tudd décentralisé bi Yàlla décentralisé.
Effectivement, waaw.
Parce que mënuñoo dund te amul une troisième personne buy régler conflit entre ñaari nit.
Nga xam day neutre, effectivement.
Mënul ñàkk. Mu des nag ñu tànn koo xamante ni ki mën na ko doxal. Wax naa la fi àjjuma bi passé, man la sama waajur da doon wax ni wóoluwuma la bu mu la naqari. Boobu tànn guñu de. Boobu folleeguñu, falaguñu.
Dëgg la.
Ma ne la sama waajur nee na wóoluwuma la bu mu la naqari. Nee na wóolootuma la. Moo jara naqari.
Waaw, boobu moom xaw naa
Parce que ki la ni wóoluwuma la, mën na am jëflanteegu leen. Ci njort rek la ko teg.
Effectivement.
Mais ki la ni wóolootuma la, am na fu ngeen jaar ba nga tas ci yaakaar.
Jëflante ngeen. Dëgg la, dëgg la.
Oustaz Moustapha, dafa am yoo xam ne su rëccee yombatu la dabu.
Dëgg la.
Dafa am yoo xam ne bu rëccee yombatu la dabu.
Yooyu yan la?
Bi ci njëkk mooy confiance.
Waaw, dëgg la, ñu wóolu la.
Confiance, ñu wóolu la. Soo demee ba ñu confiance ba dañ, yombatu la dabu.
Wax nga dëgg de, loolu moom dëgg la.
Beneen bi mooy kaddu. Kaddu su rëccee yombatu la dabu.
Sayee kay, kooku mëntu ci dara, dëgg la.
Danaa ñëw ci beneen yi ci
Mais ñaari yu am solo la, ñaari nga wax mooy kaddu ak kóolute.
Ak kóolute.
C'est important.
Bu xasee ba rëcc, yombatu la dabu. Ngëm. Soo demee ba mu rëcc, mooy murtat dugg. Soo dellusee, leket gu toj nga.
Lay ndeysaan.
Leket gu toj.
Du ñàkk fay seen moom.
Ay wa.
Macha Allah.
Moo neex a jàngal rek.
Wallaay ndeysaan.
Kon Moustapha, loolu dafa am solo. Bu ñu la falee, ah, jox nañ la lu sa junniy moroom man.
Dëgg la de, dëgg la de.
Lu sa junniy moroom man. Kon li nga war a jëkk a jiital, nga jàpp ni, nga xam ni li la fal du diw.
Ab dogal la.
Damay waxtaan ak benn kilifa ci réew mi, benn maire ci maire yi, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko nuyu, di ko ziyaara, parce que sunu jotaay mag moom daf ma jariñ.
Macha Allah.
Mu ni moom day wax nit ñi ne leen mënu leen maa fal, ku ma mënoon a fal, fal sa bopp.
Wax na dëgg nag, kooku yeewu la, wax na dëgg, wallaay wax na dëgg.
Xam nga kan moom wax loolu? Benn maire bu tudd Njañ Jóob, Njañ Jóob.
Ah, Bambilor.
Fële Bambilor.
Waaw, maa ngi dégg turam.
Mu wax ni nit ñi, mu ne mënu leen maa fal, ku ma mënoon fal sa bopp ngay fal.
Wax na dëgg de.
Yàlla rek kay fal.
Wallaay wax na dëgg. Yàllaay
Kon buñ la jiitalee, jàppal ni kii dafa joxe kaddu gi, mais sunu Borom décidé na.
Wallaay ndeysaan.
Nga bañ a fexe ba bañ a tas sa yaakaaru borom.
Jiitu na sab juddu sa fal googu, wallaay ndeysaan.
Nga bañ a fexe ba bañ a tas sa yaakaaru borom. Gis nga, boo gisee Yàlla di ñu wax ne allah tatghaw fil mizan.
Wallaay ndeysaan. Te dafa diis ak wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Allah tat arrahmanu allama alquran ba ca allah tatghaw Fil mizan.
fil mizan.
Te gis nga li ñuy
Wa aqimul wazna, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wa aqimul wazna, wallaay ndeysaan. Oh, parce que àq jaama daf ci nekk. Xam àq jaama yoo nar a sànq. C'est important.
Yow defe naa dégg nga.
Macha Allah.
Parce que bu ñuy joxe justice, mandarga justice, logo justice, mooy al mizan.
Waaw, affaire dafa war a tolloo.
Waaw.
Dëgg la.
Ñëpp yam ci kanam yoon.
Gisoo Muaz la, yaakaar naa bi ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam, dama la désigner pour nga war a dem nekk Attekat, boo demee nooy attee.
Yaman la. Waaw, Yaman, effectivement.
Xam nga daf ko wax ci li muy sukkandiku pour atte. Mais boo déggee la Muaz wax yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallam, waxu ko dara lu neex yonent bi. Xaw ma dégg nga ma fi ma
Dégg naa la bu baax, waaw, dégg naa la bu baax.
Ci looy atte? Mu ne ko ci lii ak ci lii ak ci lii lay atte. Mais néewu ko ci li la neex lay atte.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ko boo ko gisul nag, mu ne ko ma ji ma jëfandikoo
sama xel, ijtihaad. Wallaay ndeysaan.
Ba léegi mbir mi dugalu ci yonent bi. Moo tax ku la fal bul ko ci dugal.
Wallaay ndeysaan.
Parce que ki la atteloo bu ëllëgee dana ñëw attewaat.
Te it ki la fal du la atte ba ëllëgee.
Déedéet.
Sa borom lay atte. C'est important li nga wax nii, c'est important.
Sa borom moo lay atte. Buhlul, benn waay bu ñuy wax Buhlul.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Buhlul dafa reetaan loo nekk ci jamonoy Haruna Rachid. Buhlul, Haruna Rachid day dem Màkka, dajanteeg Buhlul ci bopp koñ bi. Buhlul mu ne Buhlul ne ko foo jëm ni? Mu ne ko Màkka laay jëm. Mu ne ko ak sa gàngoor gi nga àndal yépp, ñaata nga ci dépensé ci aj gi? Maanaam sa budget aj ñaata la?
Loo ci finance Loo finance ci aj bi, waaw, sa nar aj bi.
Mu ne ko loolu nag ministre bi yore xaalis bi moo koy xam. Maanaam Wasiiru maal bi, budget bi moom moo koy xam.
Budget bi.
Mu ne ko ba nga dem ca kanamu Yàlla, Yàlla laaj la nga yebal ko ci ministère bi.
Wallaay du la déglu sax, Yàlla du la déglu.
Te kii kay wax loolu, dañoo wax ni xel mi dafa naqari.
Waaw. dafa manqué La ñu waxoon, waaw.
Mu ne ko boo demee ba ci kanamu Yàlla, bu la laajee nan la ministère bi tontu ci sa place, kenn du tontu ci sa place.
Xaaj mooy li xaaj njëg suñu waaji di wax, mooy waay mbokk moom ne woon Bambey, xam nga loolu wax yooyu dafa am solo. Ku nekk sa jëf, mais ku nekk sa pax, c'est important.
Moo tax loolu dafa am solo, Alaaji, mooy nga xam ne dañu laaj, dañu tudd ne yaa fi ne, mais ki ko tudd bu fi nekkul woon nit nga ne fi.
Te it am na ko fi newoon, newatu fi.
Am na ko fi nekkoon, newu fi. Jombul le defar na, jombul le yàq na.
Yàlla
La mu yàq nga islaax ko. La mu kii woon nga gën ko parfaire.
Dëgg la, macha Allah.
Loolu mooy atte.
Macha Allah.
Gis nga réew bu amul atte, dañuy dund maar day taali. Te atte bu jaar yoon, bu ñu demee ba ñu wax ni réew mi wóolootuñu justice bi. Waa justice bi ñoo war a fexe ba gañewaat confiance su nit ñi.
Effectivement, nu muy amee mooy att ci dëgg.
Waaw.
Dëgg la.
Atte ci dëgg. Ki am dëgg ñu jox ko dëgg. Xam nga amiral muminin boobu ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëna Sidna Ali. Amiral muminin ñu woo ko teg ko ban accusé. Mu xëccoo nit, ñu ne ko amuloo firnde, ñàkk nga.
Moo preuve. Waaw, walaay ndeysaan.
Acca.
Waaw.
Dax na moo
Parce que ñooñu tam nag Yàlla na ci teg seen kanam avant amir bi.
Yàlla daf ñu wax lu leer: wa ida xakamtum bayna annaasi An tahkumu baynakum wala fahkum bil adl, an tahkumu Ay ca mu nga kon nag loolu mooy li ci am solo.
faxkum bil adl. bil adli. Ñuy àtte ci mandute.
Jeex na.
Macha Allah. Xam nga oustaz moom arab dañuy lem ni al adlu asaasul mulk.
Voilà.
Maanaam nguur base socle bi ko te mooy mandute. Àtte dëgg, macha Allah.
Xam nga yaduumul mulk, yaduumul mulk ma al xaq.
Dëgg la.
Walaw kaana al malik kaafir.
Wallaay ndeysaan.
Wala yaduumu ma al jawr walaw kaana al malik mumin.
Musliman wallaay wala muminan, wallaay ndeysaan. Dëgg la de.
Bu ñu nee diw mii kat du jullit, wante njub rek lay tëral.
Ko am valeur la, ko maandu la.
Kenn mënul fexe ba daaneel ko.
Dëgg la.
Parce que ci njub lay taxaw.
Effectivement.
Même bu nekkee yéefar.
Kenn ku ne ma jox ko àqam, macha Allah.
Mais bu fekkee dañ ne diw kat jullit la, day wax ashhadu an laa ilaaha illallah, wante day jeng rek. Xaar ko.
Waaw, bésama nga ñëw.
Xaar ko.
Bésama nga ñëw, wallaay ndeysaan. Am na solo mu xaj Mor, yàlla na Yàlla fay la. Jërëjëf xaaj Mor. Xam naa beneen tom bi ñuy tëjee foofu mooy rek, xam nga sëñ Muntaxa, yàlla na Yàlla sàmm, al xalifa, def na li ñu tuddee baytu zakawaat, mooy kër goo xam ne kër asaka yi ñu ngi koy xalaat taxawal. Loolu noo ci wax en tant que ku jàngal diin, nga xam yàgg ngaa woote ci affaire asaka, noo koy jàngatee yow?
Di ci kontaan. Xam nga man dama mës a wax ba ni, dama mës a d'accord ci ni sunu boroom ni mu nu bindee ñu nekk ay nit ñu kenn faalewul ci àdduna bi, sunu boroom indil nañu système bu nga xamante mën nañ cee sukkandiku pour développer wu.
Wallaay dëgg la, ci lu wér.
Gis nga zakawaat yi génn yëpp.
Muy zakaat yi ñuy joxe.
Azaka yi ñuy joxe yëpp. Bu ñu ko organiser, dootuñu soxla financement wu Banque mondiale ak FMI.
Benn dëkk, dëgg la, wallaay dëgg la.
Bu ñu ko soxlaa.
Parce que xaaj la fi ne ci ay milliardaires fii, bu ñu génnoon as nañ ko war a génnee, pauvreté jeex Sénégal yi. Maa ko wax, man maa ko wax fii ci antenne bi.
Lu leer la loolu nga wax noonu, amul nattable. Amul nattable. Am na koo xam ne xamul ne dafa war a génne azaka.
Waaw, te du ko war.
Xam ko, mais bu ñu ko organiser woo. Parce que Sénégal fii koo gis bokk na ci benn kuréel. Donte am na ay baytu zakat yu fi mës a jaar de.
Waaw waaw waaw
Am na yu fi mës a jaar. Bii dafa bokk ci benn rek.
Waaw, am nañu ko jiitu woon.
Waaw, mais li tax mu nekk benn laal ñu xool la. Mooy amul woon ci seen organisation.
Waaw, dëgg la, effectivement.
Dañ daan wax ne nañu bay. Ñëpp dem bay. Bu waxtu ngóob jotee wala waxtu déq, ñu ne bu leen fàtte azaka yi, na ngeen ko génnee.
Bàyyi kenn ku ne génneel boppam.
Bàyyi kenn ku ne génne. Mais loo organisé wul, yaa ko sànq.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Fii nu toog nii dañ ko organisé.
Effectivement.
Des na tuuti rek waa ji ñëw ne ay ca jógal.
Waaw, temps bi Wallaay wallaay, ndeysaan, dëgg la.
Keneen na ñëw. Nizaam la.
Effectivement, organisation.
Organisation boobu nag mooy indi nit ñi mën a dugal seen azaka. Ñu def ci lu suqali réew mi.
Dëgg la.
Mais waxuma Touba kese de.
Waaw.
Parce que buñ ko organiser, mën na suqali Touba, suqali li wër Touba, suqali réew mi yépp.
Te parce que ki Babacar Fall invité woon ci RFM Matin, loolu la wax, nee na moom affaire du affaire murid, affaire jullit la. C'est important lu mu wax noonu.
Loolu moo tax baytu zakat dafay dimbale réew mi. Buñ ko organiser. Léegi nag mu des. Ñu def beneen liggéey bu rëy. Mooy maam Yaasin mii xam ni dafa war a génne azaka.
Waaw.
Ñu jàngal ko naka la koy génnee. Mu ciy bàyyi xel comme ni nga xam ne daf ko xam ne dafa war a julli. Bu noddkat bi ne allahu akbar, mu xam ne dafa war a génne.
Dem jàpp, préparé.
Dem jàpp, préparé julli. Noonu lañ ko war a leerale loolu. Aliou ba xam ko, ma xam ko, nga xam ko. Ñu def ko mu nekk sunu farlu, sunu farata, di ko yóbbu, di ko def. Ba noppi nag, bu ñu ko jëlee ba noppi, ñu delloo ko ci askan wi.
Ñu organiser ko moom famille génne leer, macha allah. Waaw, day mel ni kon sa waaj ñëwati na moom, day mel ni sax tey moom.
Day dëggal organisation.
Waaw, wallaay ndeysaan, nee na temps bi jeex na, xam naa kon.
Am benn minute bu ñu fa benn masala fiqh.
Waaw, am na ay laaj yu fi ñëw, waaye comme nee na temps bi jeex na moom comme moom mu ngi rek.
Ay ci kon beneen àjjuma.
Waaw, xam naa incha allah. Kon ñu sant ko moom Aliou Ba ci technique bi moo ñu doon jàppale. Sant tam soxna Maam Yacine, macha allah, ci digital bi moo tax nit ñi duñu gis. Waaye tam sant la ñu ci, macha allah, ci question ni nga ciy indi ay réponses yu leer, macha allah. Sant tam ñu doon déglu RFM rajo bi, leen jox dig ci kanam ak tafsir bi 15 heures, incha allah Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Incha allah.